Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof ci chaîne Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo bi, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense. Voilà, xam naa avant ñëw si courrier nag, comme niñ ko baaxoo léegi def chaque vidéo rek, bu tasanteeg mu am lu ñu bëgg a lancer message, ñu profité ci. Xam naa actualité lay nekk tuuti nag, loo xam ne concerné na youtubeurs yi. Muy youtubeur nag, boo ko nekkee da ngay bàyyi xel ni doo journaliste, parce que journaliste yi dañoo def formation journalisme, am ay carte de presse, et cetera, et cetera. Voilà, am ay convention yoo xam ne mën na leen protéger, et cetera. Te terewul gis nga ñu si bëri des fois dañ ci am ay jafe-jafe. Li tax moo ko mooy bu ngeen xoolee ci semaine bi, parce que bëri na coow boo xam ne ñu ngi ko doon wax ci wàllu mu jëm ci wàllum armée, ay journaliste bind ci, mu bëri ci ñoo xam ni convoqué nañ leen. Voilà, loolu nag ñu si bàyyiloo xel youtubeurs yi, ñu gën ci bàyyi xel. Voilà, parce que li jig journaliste yi jigul youtubeurs yi, te youtubeur du journaliste. Am na information yoo xam ni bu jubatee ci réew mi, waa képp koo xam ne yaa may seetaan nii, conseil boobu laa la si mën jox mooy bu ci jéem a def vidéo. Lépp loo xam dafa jëm ci wàllu armée, soo nekkee youtubeur jaru nga ciy jéem a def vidéo, parce que affaire armée dafa sensible, te affaire sécurité la, affaire secret la. Comprendre nga? Mi ngi mel ni service de renseignement yi rek. Voilà, yooyu jarul di def vidéo. Ba pare soo ci déggee dara ñu koy coow ci média, yow nga ñëw ne da nga ciy def vidéo di ci wax, li nga ciy wax maîtriser woo ko. Da ngay gis ci journal ñu bind rek nga wax ko, te li ñu bind journal bi est-ce que dëgg la, wóoru la. Te léegi nag nga joxe information boo xam ni crédibleul wala wérul ci loo xam ne lu banal la, bokkul ak nga joxe information boo xam ni crédible ci wàllum armée. Waaw, maanaam daal lépp loo xam dafa jëm ci homme de tenue yi, boo ci joxe information bàyyil xel bu baax li ngay wax. Bu dee armée nag moom, képp ko maa ngi lay da nga may suivre ba képp ko am da nga may suivre, maa ngi lay conseiller lu jëm ci wàllu armée bu ci jéem a def vidéo di ci joxe information, parce que un, doo journaliste, deuxièmement armée du ay caaxaan, du lu ñuy fooye. Voilà, lu jëm ci ay généraux seen diggante, lu ñuy def ak président ba ak defuñu ko, yoonu youtubeur nekku ci. Nañ koy lijjantil seen bopp, ñoom xam nañ nuñ koy gérer. Voilà, affaire état dafa ci bëri loo xam dafa sensible. Sénégal nag maanaam xàmmeewuñu état ak gouvernement, dañ koy jaxase. Ay jamono sax bëggoon naa nag def benn vidéo boo xam dama ciy leeral ci loolu jëm ci état, lan mooy état ak lan mooy gouvernement, seen différence. Mais mujj gi ma xam ni peut-être am na yoo xam ne doo ko si mën a leer te mënoo def vidéo boobu, te am na yoo xam ne waxoo ko, te am na yoo xam ne kenn mënu ko wax ci ay vidéo publique. Mujj gi ma mujj ko bàyyi. Mais daal bàyyi leen xel ni lu jëm ci affaire état dafa sensible, te état du gouvernement. Gouvernement yi ñoom ñooy dem di ñëw di remplaçante. Bu ngeen déggee ñu Macky Sall folleeku na, Sonko falu na ak Diomaye, loolu gouvernement la. Comprendre, gouvernement kese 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 la. Directeur sangam dindi nañ ko, directeur bees ñëw na fa, ministère bii dindi nañ ko, ministre bees ñëw na fa, yooyu yëpp mbirum gouvernement la. Comprendre nga? Voilà. Léegi nag li nekk ci ginnaaw gouvernement nag état la. Membre yi nekk ci gouvernement nag bokk nañ ci état, mais ñoom dong duñu état, te état moo gën a yaatu gouvernement. État amul sentiment, amul état d'âme. Waaw, kon ku nekk youtubeur bàyyi loolu xel bu baax. Affaire armée, yoon sa yoon bu mu ci nekk, bu ci jéem a def ay vidéo. Voilà, parce que information yi ngay jot souvent day nekk ay intox, même bu doon dafa wér, parce que tam même information bu dee dafa wér tamit, am na yoo xam ne même bu dee dëgg kenn waru ko wax, parce que boo ko waxee mun nga déstabiliser, mun nga yàq, mun nga indi ay problèmes yoo xam ne doo ko mën a réparer. Yéen youtubeurs yi bàyyi leen xel loolu bu baax a baax. Voilà. Léegi nag li jëm ci courrier AdSense yi, am na quelques courriers yoo xam ñëw na fi tuuti, ñëw na fi tey, xaw na bëri tuuti. Bi si jiitu mooy courrier Bakary Thiaw. Bakary Thiaw, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp mooy Sidi Sène. Sidi Sène, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp mooy Mariama Camara. Mariama Camara, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Jean Baptiste Segnane Thior. Jean Baptiste Segnane Thior, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Sidi Mbacke Sill. Sidi Mbacke Sill, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Jaami Diop. Jaami Diop Jóoba Jubba, yow tam sa courrier ñëw na. Ak Fatou Seydi. Fatou Seydi, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Ali Diop. Ali Diop tamit courrier am ñëw na. Mouhamadou Bamba Faye. Mouhamadou Bamba Faye, sa courrier ñëw na. Kalidou Koulibaly Diovol. Kalidou Koulibaly, sa courrier ñëw na. Ak Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, Adama Ndiaye it sa courrier ñëw na. Cheikh Diop. Cheikh Diop, sa courrier AdSense ñëw na yow tamit. Voilà. Ak Serigne Abdou Latif Diène. Serigne Abdou Latif Diène, sa courrier AdSense ñëw na. Des na nag, pareegu ma, daam lu ma bëgg wax te ñu suba courrier bi yeexee ci zappé, moo tax ngeen bàyyi xel bu baax. Ñi nga xam ne peut-être ñu ngi suivre vidéo bi di xaar seen courrier, même bu ñu ko si déggul, su fekkee seen courrier bi ñu leen ko envoyé, waxuma bi ñu ko demandé de, bi ñu leen ko bu ñu duggee seen AdSense, dem page paiement, dem validation, xool ñu bindal la envoyé nañ sa courrier date sangam.
Fii ak amul 30 jours mun nga ma bañ a contacter di ma laaj. Voilà, même bu ko amee sax mun nga ma bañ a contacter. Lu tax mooy courrier bu ñëwee dama ci def vidéo ba pare, dinaa contacter seeni borom wax leen ko. Léeg-léeg am ñu di nga leen contacter bañ na la waaw, après di nga duñ la contacter waat jël courrier bi. Dañuy toog bañ démonétiser leen di lay contacter naan la sama courrier bi daa mel ni ñëwoon na nangam nangam. Voilà, sàggante. Mais bu fekkee courrier matagul 21 jours patientel, bu matul 30 jours patientel, mën na dem ba 35 jours mu soog a ñëw. Li ci am solo mooy boo ko defee ni ma ko waxee, courrier bi dana ñëw ci kàttanu Yàlla. Loolu moo ci am solo. Mais ñu bëri dañuy yàkkamte, dañuy defee ne buñ leen ne bindal ne courrier bi da ngaa war a valider sa AdSense, envoyé nañ la courrier bi tey, ñu contacté ma def capture bi ne ma envoyé nañu courrier bi ndax ñëw na. Man la yii tey lañ la ko envoyé di courrier bi moom mënul egg tey. Loolu ñu si bàyyi xel bu baax a baax. Voilà, courrier bi lettre la, mi ngi nii, lettre kayit. Xam nga kon lii nekkul ci internet bi lay jaar, waa poste lañ koy jaarale et cetera et cetera ba mu egg si fii. Loolu nag procédure la. Voilà, léegi bi si topp muy Serif Ousseynou Laye Niang. Serif Ousseynou Laye Niang moom daa mel ni courrier bi ñëwoon dafa mel dafa répété. Ak Fatimata Kidé, Fatimata Kidé, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp Ousmane Thian, Ousmane Thian wala Ousmane Thiang, waaw, sa courrier ñëw na, loolu la si bind quoi. Ak Moustapha Ñing, Moustapha Ñing, yow tam sa courrier ñëw na. Loolu mooy courrier AdSense yi ngeen xamante ni ñëw na fi tey seen borom. Après ku ci seetaan vidéo bi te contacté gu ma la, bul xaar ma contacté la, parce que damay bàyyi après ba libre soo ko jël sama temps di xool kenn par kenn di leen message ni sa courrier ñëw na. Yow nag bu dee seetaan nga vidéo bi sa courrier ñëw, bul xaar loolu, mun nga ma message léegi ne ma sama courrier dama ko dégg ci vidéo bi, dama ko bëgg récupérer. Ko defee ñu wax la ne ngay def ba jot sa courrier, incha Allah. Voilà, loolu mooy vidéo tay bi. Li ñu doon wax sànq nag comme message, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, muy di def ay vidéo ci lu jëm ci armée te dara wóoru la ci information yooyu, lu dangereux la. Kuñ ci jàpp tamit, bu ngeen fàttali ko ay ñu mel ne ay ñoom Pape Alé Niang, ay Cheikh Bara Ndiaye et cetera, bañ leen doon jàpp, dëkk bi yëpp ñoo leen doon coowal. Mais par exemple tey yow booy defee vidéo ci affaire armée tey, ñu convoqué la ne la li nga wax nii ana preuve yi, nga ne ah yam koo dégg journal, ñu jël la denc la fële. Kan moo lay kaasal? Kenn du yëg sa jàpp nañ la. Ke yow ak sa seen YouTube rek yéen a yëg jàpp nañ la, parce que yow de jàpp nañ la yëngoo ko, sa yaag sa papa xanaa ak say mbokk. Voilà, sa seen YouTube dootul am vidéo yi fa dugg, moom doon dina xam ne jàpp nañ la. Voilà, te loolu amul benn njëriñ. Ñi nga xam ne dañoo siiw nekk ay journaliste, bu leen neexee ñuy wax, parce que kuñ ci jàpp gars yi taq rajo dañ la waxal ba nga génn. Ku mel ni Bah Diakhaté, gars yi dinañ ko waxal ba mu génn. Même bu ñu la demee ba lay tëj tam ay 6 mois lañ lay tëj. Ba pare tamit sa procédure àtte dañ koy accéléré, balaa weer dinañ la àtte tëj la 6 mois, nga dem tëdd 6 mois jeex nga génn. Mais bu dee yow kenn xamul la, gars yi xoolal dañ la dul àtte nag tamit, dañ lay jël dem defal mandat dépôt, bàyyi la foofu un an wala 2 ans. Ñaata nit lañ ko fi def? Kenn xamul nuñ toll, ñoo xam ne dañoo posté Facebook wala de te li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi woon nekkul de. Li fi nekkoon ci jàppaate moo fi nekk ba léegi. Boo àndul ak nguur gi, boo xam ne lu arrange dañ lay jàpp. Procureur yeeg commissaire yeeg policier yeeg changé wuñ ci kenn. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax, da leen wax lu leen wóor ci vidéo YouTube yi, voilà, pour ngeen bañ am benn problème. Yoonu jàmm sorewut. Jërëjëf.